Abou, noo jàngatee aussi li nga xamante ni moom moo di situation bi am ñeel kaddu yi nga xamante ni Abdou Aziz Diop yëkkati na ko jëmale ko ci kaw kii di Ousmane Sonko? Ñu ne ñi ngi koy wër, convoqué nañ ko démb nag. Suñu taskatu xabaar bi di Feuz def na ak moom janoo bu yaatu. Nee na nag moom dina wuy ji ci li nga xamante ni moom moo di convocation bi.
Non, Abdou Aziz Diop moo war a, moom ci boppam moo war a def excuse publique wala mu dem déposer boppam, parce que tamit mënuñu taxaw fii au Sénégal reprocher nit ñi ñuy wax baat yu ñaaw di ko accuser jëmale ko ci président ak ci premier ministre. Mais ku toll ni Abdou Aziz Diop, ancien ministre, di jàngalekat ici, ñaari baat yu mel noonu, Abdou Aziz Diop xale da ko waroon wax mu corriger ko.
Waaw, loolu tamit dëgg la.
Ba pare mënuñu aussi tamit procureur autosaisir ci yooyu yëpp yi fi mës a mujj yëpp, yi ci mujj yëpp ci baat yi jàll baat yi, parce que tamit nit mën nga opposer ak nit, mais bu ko xas, bu ko saaga. Man miy wax ak yow nii ni Ousmane Sonko, biñ may arrêté, arrêté wuñ ma ci ay saaga ak xas, parce que ma jombale naa ko sama bopp. Pourquoi saaga? Pourquoi xaste? Pourquoi yëkkati baat bu toll noonu?
Dëgg la.
Du dëgg, du yoon. Ousmane nañu opposé ak moom ci xam-xam, nañu opposé ak moom parce que amul xam-xam. Boo opposé ak ci moom gaañ gañe ko. Nañu opposé ak moom ci expérience, parce que ay erreur lay def, li mu fi jot a def yëpp ay erreur la. Nañu opposé ak moom ci gestion am, parce que bilan bi mu def zéro sur les 2 ans, dafa bloqué réew mi. Mais ñetti argument yi nii, boo ci opposé woo Ousmane am ko. Mais lan la ñuy opposé Ousmane ci baat bu ñaaw? Bu fekkee waa këram dañ koy def ba Ousmane xam ni joxu leen dara, tey Ousmane moo yeewu ne waa këram nañ bàyyi saaga yi te dem uti ji xam-xam, parce que moment bi muy jàngal waa këram yi di saaga di xaste, ñu ngi parti yaa ngi formé seeni parti. Léegi nag pour man Abdou Aziz Diop li mu def nii dañ ko war a corriger wala mu jéggalu.
D'accord.
Mais lii dafa ñaaw. Tout c'est pas parce que Ousmane Sonko c'est un opposant da daan taxaw di wax lii dañuy répété waat loolu. Mais loolu lu ñaaw kenn du ko répété.
D'accord, alors Abou.
Loolu procureur nag ni mu autosaisir ci yi fi xewoon yépp, ci yu mujj yi ba Azura ak ñoom ñëpp, noonu la war a autosaisir ci bii. Bu demee ba ci tribunal mu jéggalu wane ni dama juum.
Alors kii di nag l'actuel ministre des sports di Ciré Clotilde Coly, moom nag fan yëpp dañ koy xaw a lyncher sur les réseaux sociaux, di ko xas ci apparence am, ci watinam ak yenn ci ay colinam, donc ci ko ci physique am daal. Tax nag ba kii di Aminata Touré def na ci léegi léegi ab post, nee na: "J'apporte mon soutien total à notre nouvelle ministre de la Jeunesse et des Sports, Ciré Clotilde Coly, face aux attaques misogynes et moyenâgeuses. Belle africaine vous êtes, belle africaine restez-le. La meilleure réponse à apporter sera une détermination de fer que nous lisons déjà dans votre sérénité. Vive les femmes." Pourquoi ñu war a lyncher Ciré Clotilde Coly? Pourtant je la trouve jolie.
Non, xam nga li leen li jaaxal gars yi, ñoom waa Pastef, ba ñu bañ koy kii mooy ndaw si dafa élégante, style bi la ko ñëpp bëggee.
Waaw.
Bii la daanelee Sénégal yëpp. Man personnellement, maag Momo Cissé ñu ngi xuloo ci ndaw si depuis ñu fal ko. Man miy wax, man mi toog fii nii, Ciré Clédor daf ma daaneel.
Waaw.
Mu indi style bii.
Man de je la trouve jolie.
Mais muy indi style bi, diine may ko ko.
Et puis voilà.
Mu diine may ko ko.
Femme africaine, honnêtement.
Xam nga diine may na ko ko. Man mi wax ak yow, xam ñëpp xam nañu j'aime les voilés, mais moom diine may na ko ko. Mais mu indi ko style am ak fun, élégance. Mosuñu am ministre de la jeunesse bu mel nii. Ñoom ñu indi woon fi koo xam ne kenn xamul mag la, kenn xamul jeune la. C'est-à-dire mooy dañ ko kii dafa yegg si rek, jeunes yi boole ko ci seen bopp, mannequin yi boole ko ci seen bopp, couturières yi boole ko ci seen bopp, muy dégager ñett.
Ñett, lim ko.
Muy dégager ñett.
Ban ak ban?
Prestance.
Waaw.
Di dégager charisme.
Ñaar.
Élégance.
Dëgg li.
Ba pare indi style boo xam ne dafa raaroon.
Dama jaaxle.
Depuis ndaw soosu mooy sëru Madieyna Diouf bi, sëru Madieyna Diouf bi, Soukeyna Diouf. Amoon na benn Soukeyna Diouf bu fi newoon ministre transport terrestre, ñu koy wax Lady Gaga. Si vous vous souvenez, Ablaye Wade, Macky Sall nommé woon na ko fi, xaw ma Ablaye Wade. Amoon na Lady Gaga bu ñu fi tuddoon ci mi moom Soukeyna Diouf la tuddoon. Moom it nii la defoon, marqué ñu. Mais kii ñëw ñu indi ko ci ministère jeunesse sport, moom mooy sportif am parcours. Ba pare c'est pas à cette dame là liggéeyu Matar Ba. Yankhoba Diattara bénéficié wu na ci. Ba am ci ay victoire te du ministère compétence am du moo war a indi coupe. Équipe buy football di gagner. Équipe buy football di gagner, équipe la. Ci terrain bi la, mais ministère Liñ ko sant mooy mu accompagner équipe bi, teg ci condition. Mais kii dafa ñëw rek mel ni ku def ci ministère bi 100 ans, parce que dafa neex nit ñi. Léegi nag li biñ koy doog a nommé, li nga xam ne moom la ñëpp doon apprécier, ñëpp di tàccu, ñi naan am nañu ministre milieu, ñi naan am nañu lii, ba mu bokk. Mu def loo xam ne waroon na def ay at pour am ko. Loolu moo bitaa gaz gars yi seen xol. Ñu ne dañ koy tirer ci physique. Kii physique am kii physique am saf na Sénégalais yi.
Man li ma metti Li ma metti sax mooy boo seetee ci yenn commentaires yi, malheureusement jigéen ñi ñoom ñooy nekk sax di attaquer jigéen ñi. Man loolu laa njëkk déplorer, c'est-à-dire sa moromu jigéen ngay gis mu nekk ci commentaire di la attaquer, te amaana sax yow fi nga toog moom bëgg na fa toog te mënu fa toog.
Déggoo li ma la wax, dama ne Mimi
Pourquoi ñun mënuñu solidaire, nekk ay nit?
Déggoo li ma la wax, dama ni kii ndaw si mook Absa Faye ñoo yem ci Sénégal. Absa élégance am rek ak civilisé am rek tax na nit ñi bëgg jëkkëram. Mook Mari Xoon, Marème Faye Sall, nit ñi ci jongomaam rek la ñu bëggee woon président.
Ay Marème Faye, waaye kenn du moom.
Gis nga ba gis nga bi Marème ñëwee nag, dañ doon bi Marème demee dañuy jooy tuuti, Absa ñëw feral suñuy rongoñ ak Mari Xoon.
Mais tamit
Ñoom ñaar ñëpp xoola, gis nga même jabaru Ousmane Sonko bi, Khady Kébé, moi je la trouve très élégante si jigéen spirituelle bu sell.
Mais ci jamono attaques yi tamit mu ngi am ci jamono bi nga xamante ni Abou, suñu entrée en lice ci Coupe du monde bi demeewul comme ni ñu ko bëggee woon, suñu diggante ak France ki suñu défaite bi ñu am.
Ah non, déggoo ma, dama ne Sénégal dafa jógee ci enchaîner ay Coupe d'Afrique, Coupe du monde, ngay football ak équipe bu mag. Compétition Coupe du monde compétition la rek. Suñu bëggoon li France bëggoon def défi pour gagner Sénégal, mais Sénégal ku fi aay ñu tuddee la Mbappé. Penda, yow it réew mi ku fi aay lu ñu lay woowee Mbappé, ku mën jàng lu ñu lay woowee du Mbappé, kuy politique bay toj réew mi lu ñu lay woowee du Mbappé. Mbappé moomu nekk Mbappé normal bi nekk ci terrain bi.
Parce que sax am nañ Mbappé.
Dégguloo Sénégal lépp de xam da ngay jël exemple rek. France dafa teg équipe bu am expérience, am ay jeunes yoom ñooy toj club yi. Sénégal ku fi aay ñu woowee la Mbappé, ku mën dugal ñu woowee la Mbappé, ku mën wax ñu woowee la Mbappé. Mbappé physique nag nekk ci terrain bi. Mais keroog loolu Sénégal def na li mu mën. Expérience la ñu wax, xaw ma jeunesse, nee nañu ñee jeunesse la ñu indi, ñun ñu indi expérience nangam na. Mais France bu ñuy football fu ñuy dem ñu former ñu du France. Fu suñu joueurs yi di jóge. Mais France Sénégal ba do deux la mu ko dóor 2002 daf ko gravé ñëw pour jël revanche am waajal ko, mais défaite dafa bokk ci match.
Waxu Sonko nag ci composition wu équipe française bi nag metti na yenn ci tubaab yi.
Pour man nañu
Journaliste yi ñu ngi ci kaas.
Non, mais ça dépasse. Dama dégg Aïssatou Diop Fall, dama dégg mu wax benn analyse bu am solo ci Pape Thiaw. Daf ne Pape Thiaw bu dee joueurs yi mu war a diriger ñëpp ko ëpp xaalis, ëpp ko tribune, ëpp ko, mu ne entraîneur bu ñi muy diriger, parce que bul fàtte na France bi ñuy football ak moom tubaab, entraîneur tubaab lañ amoon boo xam ne ni joueurs yi. Mais Pape Thiaw man ni ay analyse Aïssatou boobu dama ci bàyyi xel. Mais aussi tamit c'est pas parce que équipe da ngay gagner jóge fii ñëw yegg si nga ñëw, boo ñëwaatee fii entraîneur bi bu ñëwaatee day def ay exploit. Bu fekkente ne Pape Thiaw bii nii mondial bi gis nañu ni li mu laaj, man donte man dama ko bëgg, wóolu ko, yéene ko parce que c'est un Sénégalais bu joué ci équipe nationale def lépp. Bu fekkee dafa laaj football, dafa laaj haut niveau, ñu dem jëli ji ay coach international, parce que bu demee ba ay Arabie Saoudite, dëkk yi dañuy dem di importer ay coach rien que parce que football moo toll foofu léegi ci àdduna. Parce que football boo ci investirul ay milliards du la jural ay milliards. Pour man lii war nañ ci defaat jàngat, parce que France boo xoolee ni mu footballé ak équipe bi mu teg di dëkk boo xam ne ni am nañu ay INSEP, am nañu ay club, am nañu ay centre de formation, am nañu lépp. Suñu booy yëpp seen rêve dem def ci France, seen performance la. Donc mënoo gagner France nag ci dajale.
Xoolal composition bi équipe française bi.
Mais déggoo ma, dama ne.
Nga jox ma commentaire bi ci Sonko def.
Xam nga so mais xam nga moom dégg naa français yi ne li français yi wax ne ni mënoon na bañ a waxee noonu.
Ndax ñoom nee na ñu ñuy xas nañ ba am nationalité. Donc c'est des Français. Nee nañ ñun suñu équipe sax am na ñu nga xamante ni amuñu woon nationalité sénégalaise, te pourtant bu ñu ñëwee dañ leen considérer comme je veux dire nee nañ suñu équipe am na ñu nga xam am nañu ay origine française, te pourtant ñu ngi.
Xam nga lu tax man loolu buñ koy reprocher français yi may bañ? Parce que pour man ñun Sénégal war nañu rus di wax loolu. Lan lañ investir ci football? Xool nga budget sport. Penda, suñu budget sport ku ko xool rus. Boo demee France, benn club mat na budget état du Sénégal.
Ah mais nag ñoom grande puissance lañ nag.
Waaw, mais grande puissance, xam nga lu leen ko indil? Soft football bi. Lan moo tax? Parce que dañoo développer football bi. Tey ñun suñu football bii bu ci Sonatel yi duggoon, port yi dugg ci, ñu dindi équipe bu entreprise yi, budget yi toll foofu, suñu championnat booy di fayee ko ay 6 millions, 10 millions, ñu am ñaata centre formation, ñu am ay terrain, am ay club, am ay espace. Tey demoon na ba benn moment Maroc seeni joueurs du ñu génn seen dëkk.
Côte d'Ivoire demoon na ba benn ñun championnat local yi am fii nii, U21 yi rek la ñuy gagné, mais championnat yi nekk Afrique, équipe yu mag yi en général duñ ko gagné, parce que li Ablaye Diaw waxoon moo ci nekk, production locale bi. Mais demal xool sa budget sport, nga comparer ko ak budget wu puissance bu toll ni France wala Norvège wala feneen. Booba Ousmane Sonko ngi, doomam Canada la dem jàngi ji. Fu mu yóbbu doomam pour mu dem football yi? Du Canada. Football fii doyu ko. Mais tey France bu dee ni moom mooy produire, mooy defar produit fini yi di ko joxe. Donc pour man dañu war a nañu respecter au moins France, parce que suñuy joueurs aussi seen rêve yëpp foofu la. Parce que fii Sénégal jàmbaar lañ fi amoon, waa ji xaw ma beneen waa ji Madi Touré. Après Madi Touré, gan nga fi gisaat mu am ay club Grand Dakar, ñu ngi am terrain. Après ça doo gis kenn. Ay Pikine ak nangam nangam.
Waxtu bi jeex na, tàggatoo.
Waaw, non, li may tàggatoo daal mooy benn féliciter ak encourager Alioune Ndoye Penda, Parti socialiste. Alioune Ndoye ak Serigne Mbaye Thiam. Seen refondation boobu ak dundal PS boobu, ñu ngi leen di féliciter. Sama message man su ma mënee Xeexoo.
Doon xeexoo.